Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw sëriñ bi, na nga def? Maa ngi lay ziyaare bu baax, di am mbégte lool, waaye di am aussi lu ma naqari lool ci ëtt xam-xam bi ni mu tëdde ci yoonu murit. Débat bi nga xamee ni boobaak léegi bi mooy sa, defe naa ñaareel yoon nga ma ci soññi. Li ma ci bëgg a wax, xëy na duma dugg sax dans le fond du débat, ndax jusqu'à maintenant on n'est pas encore dans le fond, nekk guñu ci xóotaayu débat bi, ñu ngi nekk ci dans les accessoires, maanaam question yi nga xamee ni question secondaire la, ca la ñu nekk. Li may njëkk a déplorer, nga xamee ni moom a gën a metti ci débat bi, nga xamee ni benn, man li ma jàpp mooy ni ñoom ñi doon tontu te muy plateau bi ñu tuddee méga plateau, méga plateau boo xamee ni ku xool jotaay ba xam ni kenn waajalu ko, kenn waajalul jotaay ba, texte ya kenn préparé wu ko. Jotaayu ñaar ñu toog, am ku ñëw di leen laaj, muy loo xamee ni lu ñu réyal la lool. Bi ñu ko posté, dama njëkk a wax ni titre bi man rafetlu ma ko, titre bi, ndax dañoo jóg ngir bëgg a tontu benn taalibe, mbokkum taalibe boo xamee ni ci yoon wi la ne, yàgg ci nag lool, xidmaal yoon bi tamit ci lu bari. Waaw, ba fi mu toll nii dañu ci di ci xidma. Mën nga ànd ak moom nag, nga bañ a ànd ak moom ci ay point, mais loolu dutee cofeel bi fi war a ne ak xam-xam bi nga xamee ni moo ñu war a yitteel ci bu ñuy waxtaan, ñu yem ci xam-xam ba, bañ a dugg ci personnage bi, bañ a dugg ci ay yeneen yoo xamee ni mën naa indi leneen. Moo tax bi ñu ko dugalee ci groupe AIM, benn groupe la boo xamee ni dañu ni les écrivains mourides ñoom ñoo ko féetewoo. Dama ne leen man lii rafetlu wu ma ko, ndax dañuy personnaliser débat bi te waruñu ko personnaliser. Bu fekkee ni ñoom dañoo amoon lu lëndëm, lu ñu jàpp ni lii am na ku lëndëmal wala am na ku wax loo xamee ni xëy na tëddewul noona ca ñoom nañ ko jàppee, mën nañoo def seen méga plateau, leeral ca loola, indil ko ay argument, wala boog ñu bind ci ab téere leeral ko. Loolu yëpp amu ci, waaye gis naa ni daal dafa mel ne acharnement lay nurool ak koo xamee ni xëy na dañoo jàpp ni mi ngi bouleversé yenn gëm-gëm yi. Waaw, te question bi dafa am fu mu laale nag, xëy na duma ci mën a ñëw man, ndax tuuti naa lool pour wax ko, waaye ñi xam li sëñ Moustapha wax, dafa am fu mu laal foo xamee dafa laal ñu bare nag. Waaw, la laal. Waaw, loolu xëy na sax boo atuwul pour ñu bañ a dugg ci les intentions, est-ce que xëy na loolu moo waral tontu yu gaaw yi nii? Waaye lu ci mën a am mooy man li ma jàpp ba jàpp ko mooy ni al wirdu al maxuus moom du tur wi, al wirdul maxuus moom du tur wi. Dégg naa ci méga plateau bi ñu ni al wirdul xaatim, bu dee sëñ Moustapha nangu na ko, war naa mën a nangu al wirdul maxuus. Yàlla ak yàlli la, pomme de terre ak Angleterre la, maanaam qiyaas bu maal faariq bu mag a mag a mag, maanaam li ñuy tuddee comparaison boo xamee ne dafa am une différence boo xam ne mooy wane ni ñaar yi waruñu leen a boole. Xam nga tey Su ma ni woon ma xujja mi ñu dikkee ca Kaolack, wala mu xujja mi ñu dikkee ca Tiwaawan, ma xujja mi ñu dikkee ca Tuuba. Waaw, loolu mooy al wirdul maxuuz. Al maxuuz mooy bi ma jële, al wirdu wi ma jële. Waaw, wirdu wi ma jële ci kan? Ñu ne ci yenent bi. Al maxuuzu minallahi, ci Yàlla laa ko jële, pardon, ci Yàlla, bi waasitati rasulihi, jaar ko ci yenent bi, moo nekkoon intermédiaire bi. Yaqazatan la manaman, maanaam ci ak yeewu, waaye du ci ay nelaw, maanaam du ay gént, dama gént ñu jox ma wird wi, déedéet, ci ay yeewu, dama yeewu bi may wir jot wird wi, ci nekkuma ci ay nelaw. Waaw, maa ngi ni jar. Donc loolu mooy processus, loolu du tur. Tur ak processus dañ leen a jaawaleel, dañ leen a jaawale. Wird wi nga xamee ni mi ngi ma dikkee, maa ngi ko jëlee ci Yàlla, mu jaar ci yenentu bi, mu jaar ci yenentu bi alayhi salaatu wasalaam ba yegsi ci man, te ma jëlee ko, te bi ma koy jot maa ngi yeewu, nelawuma. Loolu taabir la, c'est une expression pour expliquer le processus, comment le wird lui est parvenu. Du tur. Li koy firndeel mooy amul kenn ci ñu doon wax ci plateau bi koo xamee ni dana wane sëñ bi fi mu binde, fu sëñ bi binde ni wird wii al maxuuz la tudd, wird yal maxuuz, maanaam hada al wird al musamma bi al wird al maxuuz. Doo ko gis fenn, wala boog man gisuma ko fu sëñ bi di leerale wird wi nag, ni wird wi nga xamee ni maa ngi ko jëlee. Mais loolu expression la. La preuve am na ci defe naa sëñ Basiru wirduhul xaas, maanaam wird bi nga xamee ni moo ko jagoo, mooy wirdam spécial bi mu yor moom. Ñeneen ñi ci des ñëpp, kenn ku ci nekk da ngay exprimer wu ci wird wi nan la ñëwee ci yeneen ci Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul radiyallahu taala anhu. Wird wi nan la yegsee ci moom, nga ni ah, wird wi kat mi ngi ko jëlee ci Yàlla, mu jaar ci yenent bi. Mais loolu du tur wi, processus la. Dañoo confondre, dañoo juum jaawale processus ak tur. Kon loolu mooy point bu njëkk bi. Déjà suufiyanke yi nga xamee dañoo am ay tariqa, jële seen wird muy tijaaniya, qadiriya, ñoom ñépp seen wird maxuuzun min Allahi bi wasitati rasulihi. Ñoom ñépp nag seen wird maxuuzun min Allahi bi wasitati rasulihi, ay wirduhum al maxuuz min Allahi bi wasitati rasulihi. Ñoom ñépp même processus la. Ça c'est le processus, du tur wi. Pour ñu mën a jàpp ni tur wi la, il faut que ñu gis ci mbindu sëriñ bi, ci mbindu sëriñ bi, je précise, ci mbindu sëriñ bi, foo xamee ni sëñ bi danaan sama wird wii ma tudde al musamma, comme nim koy defee ci yeneen téere yi, sammaytuhu masalik al jinaan fi naz sammaytuhu mawahib al quddus fi nazmi nasri cheikhina sanusi. Sëñ bi noonu lay fonctionner. Loo xamee ni tur wird bi la, al wirdul maxuuz. Loolu déjà boo ko xoolee ba ci biir, ba ci biir, da ngay xam ne lii du tur. Maanaam wird bi ñu jëlee, wird bi ñu jëlee nga yem foofu, wird bi noonu la tudd. Wala boog boo ko bëggee kon da nga naan wird bi ni mu tudd mooy al wirdul maxuuzu min Allahi bi wasitati rasulihi yaqazatan la manaaman. Loolu yépp kon mooy tur wi. Amul sens. Loolu yëpp mënta nekk tur wi.
Kon léegi boo ñëwee ci alwirdul xaatim lay wax, nu muy tudd? Boo ñëwee ci alxafiif bi nga xamee ni nee ngeen ci sëñ bi la jógee, nu muy tudd? Alwirdul maxuuzu min Allahi bi wasitati rasulihi yaqazatan la manaaman alxafiif, wala alwirdul maxuuz alxafiif almaxuuz. Amul sens, amul sens. Donc ci point boobu jàpp naa ni lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Sëñ bi da doon expliquer le processus. Processus nag boo ko xam, boo ko bëggee xam, mooy da doon leeral naka la wird wi yegsee ci moom. Parce que ci gox boobu noonu sëñ bi nekk, leeral loola dafa am solo, ndax kenn ku mel ne moom mosu koo am ca gox ba. Amul kenn ci li ñu xam ci histoire koo xamee ni wirda man ko jëlee ci Yàlla directement, mu jaar ci yenentu bi sallallahu alayhi wasallam, muy intermédiaire bi wàcc ci moom ci lu dul ay nelaw mu jot ko. Kooku yàgg naa bind wax ni Sëñ Tuubaa rek la ko sunu boroom jagleel foofu ci Afrique de l'Ouest ci li ñu xam. Ki nga xamee ni mooy Cheikh Mokhtar al Kunti, sëñ Bachir wax na ci biir Minanul Baaqil Qadim ni wa in balaxa martabatal axzi illa annahu lam yaxuz min rasulillah. Même bu fekkee ni moom jot dem na ba yegg daraja yi mën a jële sax ci yenent bi directement, mais jotu koo def. Kon l'exception mooy Sëriñ Tuubaa, mooy le seul ki nga xamee ni moom moo am wirdu woo xam ne dafa jóge ci Yàlla directement ñëw ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam, yenent bi jox ko ko ci lu dul ay nelaw. Donc processus boobu, yoon woowu nga xam ne wird yi moom la yegg ci moom, loolu la sëñ bi doon leeral. Waaye loolu pour ñu mën a jàpp ni tur wi la, il faut que ñu gis feneen foo xamee ni sëñ bi danaan sama wird wii nga xamee ni moom la ñu tuddee al wirdul maxuus. Kooku benn point la. Beneen point bi ci des, man ba tey jii bëggoon naa gis an nusxal asliya, maanaam copie originale bi nga xamee ni dañu ni bii mooy bi jóge ci sëñ bi te bokkul loo xamee ni dafa am intermédiaire ku mel ne sëñ Mad Lamin Joob Dagana. Ça ne veut pas dire que sëñ Mad Lamin Joob daf ñoo doyul ak wala yooyu, du loolu. C'est une question scientifique, c'est une question scientifique. Scientifique dañuy dellu ci copie originale yi nga xamee ni dañu ni bii ba muy jógee ci Yàlla jaar ci yonent bi, sëñ Tuubaa la ko jox directement, sëñ Tuubaa toxal ko, wala sëñ Tuubaa woo ab taalibeem ni ko bindal ma, mu bindal ko, mu jox ko ko, mu xam ni sëñ Tuubaa ni bii mooy copie originale bi. Anamu ñu doon waxtaan ca méga conférence ba, waroon nañoo génnee copie booba. Foofu lay amee sens bu doon copie originale am na. Waaye ñoom seen copie originale mooy bi jóge ci sëñ Mat Lamin Joob Dagana, nee na yaxal na, sëñ Mat Joob Dagana yaxal na. Source la, c'est une source. Sëñ Mat Lamin Dagana kenn du werante ni source la ci yoonu murit, source sûre sax ci yoonu murit. Waaye débat dafay am fu mu toll foo xamee ni dañuy jéggi ñooñu ñëpp jéem a dellu ci sëñ ba, xool copie ba nga xamee ni moom ba muy jot mbir ma nu mu ko jote, kan moo ko fekke woon, fuñ ko bind. Yooyu da ci am solo. Kon li ci am solo rek mooy man moom li ma jàpp mooy di al maxuus moom du tur yi. Léegi nag gis naa ca méga plateau ba, ñu baal ma, ñu naan tur mooy lépp loo xamee ni rek askanal nañ ko nit nangam ak nangam ak nangam. Nit sax bu jëlee doomam tuddee ko, ngeen baal ma, kaña, tur lay doon ci moom, tur lay doon ci moom. Feeg ñu ko koy wooyee rek tur la, yaani wusima bi dalika. Waaye ñun liñ bëgg a wax mooy ni man boog li ma jàpp te woo naa ci sëñ Moustapha laaj ko ci ba muy wax naan ku dégg arab xam ne lii du tur, mooy li mu bëgg a wax. Ça ne veut pas dire que ni loolu mënta nekk tur. Non, ça ne veut pas dire que ni loolu mënta nekk tur. Li mu bëgg a wax mooy ni processus la, du tur. Maanaam taabir bu sëñ bi doon def Pour wane ni wird bi nan la ko jote. Xanaa di normalement lu neex a comprendre la: nan laa jote wird bi? Comment ce wird m'est parvenu? Naka man laa jote wird bi? Nga ni wird bi maa ngi ko jëlee ci Yàlla, mu jaar ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi ma koy jot nelawuma, yeew nelawuma, ci ak yeew laa ko jote. Donc loolu day leeral yoon wi pour nga wax ni nag loolu mooy tur wi. Waaw, am na tomb boo xamee ni bu mat a bàyyi xel la, boo xamee ni sëñ Issa Gueye indi na ko. Tomb bi moom li mu doon firndeel mooy ni al wirdul maxuus mooy tur wi. Moom loolu la bëgg a firndeel ni noonu la. Te moom texte yi mu indi jële ko ci IRNA, texte bi li muy tekki ak moom li mu wax moom ci boppam ci làmminam, li mu génnee ci làmminam, contraire li muy saxal la, contraire li muy saxal la, lu sofaanoog li muy saxal la. Parce que dafa wax ba pare daal ni sëñ bi mi ngi ko tuddee al wirdul maxuus, teg ca ni fii nii sëñ bi dafa jëfandikoo jumla fi'liya, fële mu jublu mu jëfandikoo fa jumla ismiya. Loolu mooy lan? Dafa am lu ñuy tuddee ci arab une phrase nominale ak une phrase verbale. Mooy lan? Mooy phrase boo xamee ni verbe nekku ca, maanaam du phrase boo xamee ni verbe lay utiliser. Fee mu utiliser nom, le nom. Donc ñaari phrase yooyu mooy firnde nag ni kon tuddul noonu, ndax sëñ bi saa yu nu mu ko jekkoo rek lay woowe wirdu wi fi mu ni mu yegsee ci moom, ni mu yegsee ci moom. Parfois il utilise une phrase nominale, parfois mu utiliser une phrase verbale. Parce que lu tax? Parce que loolu du tur wi. Wird wi nga xamee ni moom laa jëlee ak wird wi ma jëlee, wird bi nga xamee ni jëlee nañ ko. Donc toujours da ngay gis ne sëñ bi day jëfandikoo ay siira, ay formules yu différentes. Loolu mooy wane ni kon du tur wi. Mooy sëñ bi toujours day exprimer wu toujours pour wane ni wird wi origine bi fi mu jógee, looloo ko ñor. Te phrase yépp loolu la ñuy wax, mooy fi mu jógee, fan la wird wi jógee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.